Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ngi wax ci kàddu Serigne Fallou Mbacke mi jiite liggéeyu commission d'organisation bi. Li xew fii kat xañ na lu bees la tey jii nag mos a gisee, ndax ñun ci ay boori 4 heures lan jot benn xabaar bu ne am na mbooloom jóge ci boori garage Dakar jëm si jumaay Touba, mais ma dañuy def si ab tawaaf. Ñu daal di ñëw di leen xaar ban axe 28 ba axe Sëñ Touba gi. Kilifa gi Sëñ Fàllu daay tag ak taxaw ak seen kilifa ñoom, nuyoo ak ñoom, saamut ak ñoom, dalal leen, laaj leen lu seen tànk. Ñu ne ñoom dañoo ñëw ngir def si tawaaful ifaadati, wër jumaa ji juróom-ñaari yoon, dem ziar. Sëñ Fallu ne leen tawaaf moom xamuñu ko ci jumaa ji, ndax jumaa ji du kaaba te borom wotewul loolu. Kon te ngeen a dellu laaj ndigal sëñ bi, ndax bu joxee ndigal li wax leen fu ngeen di jaar, danañ ci am ndigal, mën leen dal ngeen def seen bëgg-bëgg. Waaye li ngay waxee ni moom mun ñu koo nangu ci jumaa ji, ndax jumaa ji du place bu ñuy tawaafe. Ndax tawaaf ifaada mun ko ñëpp xamee moom sol solo weex tawaaf moom du firiwut ne yaa ngi Tuubaa. Kon ndax Tuubaa moom loolu ziyaaran xam, waaye tawaaf moom Màkka la wére, ndax Màkka la xewe. Ndax jaamu Yàlla balaa wér da kaa bokk barab bam laaj da nga koy defee. Tawaaf moom Tuubaa moom xamuñu ko, ñu xam mooy ziyaar nan xam, jàkk ji julli julli, génn ziyaar, jàng alxuraan, jàng xam-xam, baa nga toog di jël sa kurus lan fi xam. Waaye bees moom xamuñu ko. Te njëlbeen gi sax kilifa gi d'accord naa ñun, waaye xam nga mbooloo mi tamit dañu koy lay fipp, ñu forcé wu ñu def ñu dem ñu jaay fi war a jaar mooy alerte waa police, wax leen li xew, ne leen ñëween teewe ko, daal di nag def suñu liggéey, ndax dañoo dénk lu ñëpp bokk muy jumaa ji. Ñu jël suñuy xam-xam, suñu jot, suñu doole taxaw ci kanam, daal di nag ñun li ñu digal moom duñ bàyyi kenn di ko xët. Ñu xëccoog ñoom, xëccoog ñoom, def suñuy pexe ba téye kilifa gi ak ñeent nit. Police ñëw jël leen, ñu des ñoom ci biir ñu yóbbu. Lii mooy fi xew.
Ndax jàppante amoon na wala?
Waaw, xëccoo na. Xam nga ñun dañoo am na lu ñu yore, mooy wootal ci xikma. Dañ leen woo ci waxtaan leen njëkk a woo laante biir ñu jëm ñoo waar. Ndax xam nga bu nee ñoom dañuy tawaaf kese, mën naa firi ziar kese, waaye tawaaf dafa nakkiraa. Léegi ñun ñoo ne nu nga jublu ñoom tawaaful xudóomi ifaalati, loolu dafa leer léegi. Mooy ñoom Makka daa bokk ci sarti aj Makka nga def tawaaf, nga wër kaaba gi, di caa bokk boo dugg si ak boo fi aj, booy ziare si umra wala nga aj. Ñun nag fii du umrawukaay, du ajukaay, moo tax duñ bàyyi kenn nga fi woote loo xam ne nii Sëñ Tuubaa xamu ko, diglewu ko. Ñun daal suñu lañ dox ci leen nekk, incha Allah.